Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Mame Babacar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Mame Babacar bu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, maam Cheikh suñu capitaine, di ko ñaanal, di ko ziyaara, di ko ziyaara waat ba wér wér. Di nuyu nag soxna Fatima, sama turandoo, borom les femmes dévouées, maa ngi koy ziyaaraat moom it, di ziyaar njabootu Cheikh Ahmada Tidiane Sy yëpp, maa ngi leen di ziyaar bu wér, di ziyaar nag ñi nga xam te moom mooy suñu mbokku murid yi, di waajal li nga xam te ne moom mooy safar gi ak li nga xam te ne moom mooy màggal gi, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ngi caabi féete ginnaaw, caabi féete ginnaaw, Yàlla neen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Di si ñaanal Albarka Kayre, di ko wax nag waa làmb ñu gën koo taxawu, gën koo jàppale. Tey nag ñu ngi fii si écurie Bawol, day def fi ma nekk la Tapha Tine préparé ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2. Fi la doon contacté, fi la doon répété, fi la doon defee lépp. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy coach Mbaye Neewaan. Mbaye Neewaan nag gis nañu combat ba mu jeexee coow li bari na ci moom, moom mooy coach Tapha Tine. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Démb def nañ seen dernière face to face muy Tapha Tine ak Balla Gaye, ñu gis xol yëpp sedd na, xol yëpp tooy na, macha Allah. Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex, bëri nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy coach Mbaye Neewaan, ñu waxtaan ak moom ci combat bi. Ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, jërëjëf borom daal salaam ak gaawaan sa Alaaji Mor Fatim Mbakke. Maa ngi siyaar sama sëriñ, sama sang, borom daal salaam ak gaawaan, maa ngi koy siyaar bu baax, Cheikh Ahmad Mbakke. Di nuyu bokki Reefan gama juddoo yaroo fa, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokki Bawol Bawol yëpp, di sant sëñ Touba, sant Cheikh Ibrahima, di sant sama mbokku sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di baal ñëpp ak, di balu ñëpp ak, di sant suma ndooy, suma di mag ci xale yëpp, ndooy mi nii ak Cawlaay ak Ibra, ñu ngi fii nekk ak man tey jii nii. Defe naa lundi ba léegi sax ñoom chaque jour dañuy ñëw entraînement. Kon nag foog ma nuyu leen, ziar leen, di leen bal ak. Fatma, ma di la jaajëfal yow sa caméra bu man bu rafet bi def, ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaar, di leen dalal jàmm.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Gis nañ ni depuis ba Tapha Tine bëree ba tey, su ma jumul benn sorte nga fi def, coow li bari na. Combat Balla Gaye Tapha Tine, ban jàngat nga ci def?
Waa, il faut ma demoon toog sama kër noppalu, parce que dama ko boole woon ak coono, boole ko ak mitit, boole ko ak defet bi. Defe naa ñett yooyu yëpp dafa daje woon ci man. Comme ça borom dafa dogaloon dama amoon tawat ci tànk, te tawat dama ko sooxaale ci combat bi yëpp. Ah, sama borom dimbali ma nag, woyof na bo ma boole mitit boobu, boole ko coono bi ma ci daj, boole ko ak defet bi nga xam ne nii, defe naa ne weer na àdduna bi gépp. Nu sant ko Yàlla, nangu dogal bi te gëm ne lii sunu borom moo ko def. Ndax defe naa ne Tapha Tine bi mu ñëwee, ñi ku naa fekkut xam nga ne Tapha Tine liggéey na la mu war a liggéey, te it ngembu na fa mu war a ngemboo. Waaye doomu aadama day def li mu war a def, li ci des mu bàyyi ko ci loxol Yàlla. Lu Yàlla indi rek mu gëm na lii la sama borom indi, ñu gëm ko te nangu ko nag dogalam suñu borom lool, wax dëgg Yàlla. Te it Balla ñoo ngi koy félicité itam bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jig. Ñoo ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla na ko ndamam jig. Ah, di encouragé Tapha Tine mi nga xam ni dafa doon doom, doon rakk, Doon jërbaat, doon lépp ci man, parce que am di li mu doon ci man dafa bari, te it sori na ci man trop. Kon nag su amee bés, bés bi ma def ci li ma mën, def ci sama doole, def ci sama xel, def ci sama yaakaar, ma ñëw saa borom defale ko nii, dana métti trop ci man, waaye it dinaa ko muñ, gëm Yàlla ak nangu dogal moom Fatma, waaw.
Am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, Tapha Tine Balla Gaye, coow li bari pendant, avant et après. Tapha Tine Balla Gaye, déggoon nañ ñu ne yéen ci staff bi dafa am ñu bañ, am ñu nanguwul, am ñu nangu, am ñu bañ. Loolu lan ngañ ci mën a wax?
Non, combat dafa am dynamique boo xëy ne fi la ñu toll woon, Moussa fi la toll woon. Boo ko xoolee, parce que 10 ans yëpp daanuwul, waaye itam bëre moo ko tax a jóg, mu bay ay itam yëpp di bëre. Su amee 10 ans daanuwul, daan ama seen ñëpp doon coow kombaam ak le roi des arènes, te comme suñu borom dogalugul koog itam mënu la toog 2 ans wala 3 ans di xaar ku muy berel. Te it jàppoon nañu itam ne combat ak Balla Gaye mii, jàppoon nañ ñun ñëpp dañu koy gagné, te ñu ko tegoon, parce que it entraîné nañu fa ñu entraîné it, te ñaanlu nañu fa ñu war a ñaanloo. Waaye xëy na it loxo yi xëy na day sutante. Kon xëy na it ki ñu dajel daf ñu sut loxo. Waaw, daf ñu sut, mooy loolu rek, daf ñu sut loxo. Te it làmb ji ni mu demee ñëpp gis na ko. Kenn ku ne xam na Moussa ma nga xamoon doon ko gis. Defe naa ba arbitre bi mu amee une minute, 2 minutes, kenn xameetu ko.
Ci naka?
Waaw, ci naka loolu Sénégalais yi ñoo koy waxal seen bopp, ndax booy dox ci mbed yi sax, ñi nga xam ne dañoo amoon yaakaar ci làmb yi sax, seen yaakaar dañuy yàkkee ko sax, parce que dégg nga ko, mara yi sax gën nañu di critiquer. Ma ne mara yi sax dañoo gën di critiquer combat bi, parce que li gën a ñaaw, gën a rafetadi mooy CNG li mu def. Man CNG laa jëkk a wax li mu def.
Lan la def?
Parce que CNG li mu def tegu ko fenn. Dañu wax ne mbër yi kat dimanche kii 4 heures lañ ko jox rendez-vous, kii jox ko 5 heures rendez-vous. Kon samedi ji matin, samedi si guddi, kon kay su fekkee Balla Gaye dafa ànd ak promoteur yi, ñu ñëw ci stade bi di gas di suul, def lu leen neex. Deuxième ba ñu ne mbër yëpp benn porte la ñuy jaare, te bi mu ñëwee Balla Gaye jaare wuñ ko ca porte ba, dañ koo jaareel ci miir mu yéeg dem. Kon xam nga loolu CNG, kon suñu nee ñun lu ñu sot CNG ci la bokk, man loolu dinaa ko gëm. Waaw, CNG moom wax dëgg Yàlla dafa ñu sot, jàppale wuñu, suñu adversaire la jàppale. Te loolu suñu adversaire la jàppale, te loolu moom dama koy wax àdduna gi yëpp dégg ko. CNG man vraiment seen taxawaay ci combat bi man ñaawlu naa ko, rafetlu ma ko.
Mais pourtant ñu ngi gis Aziz Ndiaye am ay malentendu yu am ak ñoom. Barki démb démb rek gis nañ Balla Gaye tamit attaqué leen. Est-ce que kon CNG réellement, ndax gis nañ ay booyu Balla Gaye yoo xamante ne ñun ñëpp gis nañ leen, ñoo xam dañ leen a téye, ñu bañ a dugg. Coow loolu am fi, kon est-ce que CNG?
Waaye loolu c'est le faux débat la. Aziz Ndiaye bu amee coow ak CNG, loolu c'est le faux débat la. Boobu débat kenn waru ko woon a déglu sax, parce que Aziz taxawaayam rafetu ci, CNG it seen taxawaay rafetu ci, parce que Aziz ci taxawaayam rafet na, rafetu ci, parce que de moom Balla Gaye mooy mbiram sax, comme day xëj jëmale ci mbiram. Loolu moom taxawaayam foofu mën naa jekk digganteem ak Balla Gaye, waaye taxawaayam digganteem ak Tapha Tine man du loo xam ne loolu lay rafetlu. CNG taxawaayam ak seen diggante ak Tapha Tine man dama koy ñaawlu foo ñaawlu yem. Ñaawlu naa ko, man naqarlu naa ko, parce que li ñu def teguñu ko fenn. Mënoo nag nekk ak sa adversaire, yow ñu bàyyi ko heure nga ñëw heure bu ne def lu la neex, def lépp bet set, ñu ne fii la ñëpp war a jaar, ñu moom nga yow nga jaar fi ñu la ne jaar leen fi, ñoom moom mu ñëw ne du fi jaar, ñu bàyyi ko mu yéeg tribune yéeg wàcc. Xam nga loolu du dégg du yoon, kenn rafetlu ko.
D'accord, Yow loolu tamit metti na la ci, mais tey buñ gisee ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, gannaaw ba nga waxee li la metti ci côté préparation bi, ci dugg si bi, kon da ngeen ci amoon ay problème. Mais buñ ñëwee ci biir combat bi, nee nga kenn xamoon te woon Balla Gaye, mais tey encadrement bi mel ni Tapha Tine, staff bi mel ni Tapha Tine, est-ce que kon war nay xool Balla Gaye di ko mën mystiquement? Est-ce que tamit lii ngeen gis na ni kon staff bi mel ni Tapha Tine, est-ce que war nañoo xool kon liñ naan kon Tapha Tine amul staff? Kon dafa mel loolu da nga koy dëggal.
Ça fait deux. Bàyyi leen jaawale staff ak mystique. Staff ak mystique bokkul, da ngeen dañu nit ñi dañ koy jaawale. Voilà, lan mooy différence bi? Gis nga encadrement, ñi nga xam ne ñoo yore écurie bi, ñooy lijjanti waa ji mbir mi am combat, ñooy lijjanti sponsor yi, ñooy lijjanti fi muy demee, jàkkaarloo yi, face à face yooyu yëpp, staff bi ñooy toppatoo loolu. Mais leneen la nga xam ne ñooy toppatoo mystique bi, waaw, bokkuñu ak encadrement bi. Parce que encadrement boo ko déggee dafay am président, am trésorier, am secrétaire général, am agent bi, am manager bi, am entraîneur bi. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy encadrement bi nga xam ne ñoo yore wàllu mber mi. Ci nga xam ne nii ñoom ci la ñu koy préparé, parce que ñooñu ñëpp chaque jour dañuy toog waxtaan, ñu ne ah, combat bi kat normalement lii ak lii war na ci am. Bu ko defee ñun dañuy jël ki nga xam ne mooy préparateur de physique bi, ñii ñoo yore wàllu physique bi, ñii ñoo yore wàllu boxe bi, ñii ñoo yore wàllu contact bi.
Kon da nga jàpp ne ñiy préparé mystiquement ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine dañoo échoué?
Non, du question échoué, ndax boo ko seetloo tey, boo ko seetloo Tapha Tine, defe naa ne bi mu ba nekk na ci biir stade bi te jàppuñu ko. Waaw, maanaam ci wàllu boppam Tapha Tine, soo seetloo fu mu fu ñu foo seetloo bu laalante bi mu laalanteeg waa ji rek, ci la ko affaire yi gën, ci la ko affaire yi jàpp. Waaw, mystique nag, sëriñ moom ñëpp am sëriñ, parce que Tapha Tine boo mu doon sëriñ du ak si fii. Nit ñi nanu bàyyi boo deelee boo xambaane nag wala nga deelee jànq, dinañu la tam foo jaar ñu ne ah, diw kat moo ko jox mu lekk ak moo ko jox mu naan ak wala da koo feye bor ak wala da koo takk bu mu dem di ko jaayeeg, loolu lépp da ci am. Waaw, boo jë moo saa boo deelee ndaw ñu wax la loolu. Comme nag daanu nanu, lu ne dinañu ko dégg. Di am na ñoo xam ne nii Tapha dina leen daq bere, moo leen ëpp doole, moo leen gën a ñeme, moo leen ëpp sëriñ, moo leen gën fuuf, ëpp leen ay bokk, te teewul comme daanu na ñu ngi koy xas di ko ŋañ.
D'accord, mais ñu gis tamit ci ŋàññi boobu noonu, problème mu coaching, àdduna bi yëpp dégg seen wax que ni Mbaye neewaan Tapha Tine ba ñu songoo ñoom ñaar, ba mu demee ardo, waroon naa woo Tapha Tine, donte buy jël avertissement, jox ko ndox mu naan, defaral ko, wala parfois bu fekkee yow da nga jàpp ne dañ koy jàpp mystiquement, taal karawam, def ay affaire ñu xam ne kat kii nangam. Mais gis nañu coach bi ba tey fi nga toog nga toog, gis nañu àdduna bi yëpp nee nañ coach bi tamit ni mu kiiwee Tapha Tine tamit baaxul.
Loolu demoon naa duma ci wax sax, parce que ñi koy wax ñëpp xam naa leen, déglu naa leen. Amut ci ñi koy wax ñëpp koo xam ne mënu ma koo jàngal bere ci ñoom, mënu ma koo jàngal entraîneur ci ñoom. Xam naa leen, ñoom xam nañu man xam naa leen. Mais nit ñi nañu bàyyi rek tax làmmiñ. Tapha Tine bi mu demee ardo, man kenn du ma fa jiitu, man damay ñëw ba ci moom taxaw xool gaañu gaañu boobu nu mu toll. Mais yéen xanaa nit ñi dañoo gumba wala dañoo silmaxa wala ñoom lan la ñu bëgg man ma def? Man kenn du ma jàngal li may def ak ku mu mën doon. Nee leen waxkat yooyu nañu tee seen lameñ, nañu tee seen lameñ, wala li ñu yor man danaa ko roof ci seen gàtt. Waaw, maa wax loolu. Duulkat yi, fenkat yi, nee leen Mbaye Ndewane ne li ñuy wax nañu ko texee. Man maa wax loolu. Man dofuma, jine jàppuma. Man li may def dama koo jàng ba mën ko. Defe naa ne man damaa def stage ñaari yoon.
Mais Tapha Tine ba mu demee après foo nekkoon?
Bi muy nekk ci ardo maa ngi taxaw ci kanamam. Xanaa xoolu leen, xanaa xoolu leen.
Jox nga ko ndox.
Deuxième fois bi mu demee, bi muy dellusiwaat ci diggéew bi laa jaaraat sax. Bi ma demaatee ci moom boo ci diggéew bi, parce que boobu sax man maa koy coach, ma naan ko wanal sowu bi ginnaaw, bul jàkkaarloog cumikaayal waa ji.
Nit ki nañu koy waxal lu mu def. Man julit laa, damay juli, damay jaamu, te taalibe borom daal sama gaawan la, bëgguma dee dem safara. Man du ma balu kenn ak ñil ma tooñ, ñoom ñoo may balu ak, mais man du ma balu kenn ak, parce que man tooñu ma kenn.
Mais nga jàpp loolu tooñ da ci am.
Waaw, dañu ma tooñ kay, parce que dégg naa li ñuy wax lépp ci réseaux sociaux yi.
Mais pourtant démb.
Waaye ñoom ñi koy wax nii, dinaa ko daxañ dugal ko ci seen gat ñoom ñëpp nag. Journaliste yi ma dégg ñu di ko wax, man déglu naa leen, reporter yi déglu naa leen, ñeneen ñi ci réseaux yëpp dégg naa leen. Waaye nag man sama borom dafa am nu mu ma bindee, man Mbaye sama morom, sama borom am na nu mu ma di bindee, te loo xam ne dama ciy sant sama borom bu baax a baax. Dinaa muñ, dinaa dimbale, waaye neexuma deret nag ni ngeen may gis nii.
Mu mel ne affaire bi daf la metti.
Non, parce que dañu ma waxal loo xam ne nii du man, defuma ko. Man am na yoo xam ne rus naa ko, jomb naa ko. Doomu julit laa man, ab julit pire laa, barke alquranu karim. Damay julli, damay jaamu sama borom, te man ku dul sama borom rek ragaluma ko, parce que du ma tooñ kenn. Man du ma tooñ kenn, du ma laal alal jàmbur. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ma tooñ, ñooñu du ma leen balu, ñoom ñoo may balu. Te nag comme noonu la demee, bu njaab yàggee gawar dana feeñ. Waaye damaa defe ne bu ñu xoolee sax, man xam na ñoom ñi ko doon kaas sax, am na ku ci def vidéo di ko kaas. Bi mu vidéo bi mu dawee bi Tapha Tine taxawee ardo, maa ngi taxaw ak deuxième ak arbitre, président arbitre moo ngi taxaw ni ci kanamu saaku yi, mu di ma gis. Kon nga xam ne kon ñoom ñi ko wax fen nañu, kàcc nañu, duulkat lañu. Te it nañu fab seen kàcc yooyu, seen fen yooyu, ñu daxañ ko ci seen gàtt yi, ñoom ñi koy wax.
D'accord, léegi nee nga ba Tapha Tine kiiwee yaa ngi foofu, mais bu ñu ñëwaatee ci deuxième round bi, Tapha Tine ni mu bëree ak Balla Gaye, est-ce que noonu la waroon a bëree?
Moustapha, li mu bëre nii amul benn erreur, parce que c'est normal. Tapha Tine, c'est normal bu arbitre sifflé, ku ne ci kanamam, normalement ni mu def la war a def, war a dox wut si la ñëw ci sa kaw. Soo bañee nga xeex, di ngeen daje, ngeen teel a daje.
D'accord, mais tey est-ce que jàppoon nga ne Balla Gaye dina ko duma daan ko?
Sañ na ma waat ci magu alxuraan ne dama doon wax ne Moustapha su ko Balla Gaye jekkoo ci sëriñ sax du mënu koo daan. Barke Seydina Mohamed.
Ndax gëm-gëm.
Ak yàlla bu ma gisee ak borom gaawaan bi ma yaakaar yow mal xiyaam, te man lu borom gaawaan amul yow mal xiyaam rek soxlawuma loolu. Barke borom Touba, man dama ko doon wax ne kii bu ma jekkoo ci sëriñ sax dama koy den, parce que damaa xam li ma yor, xam li ma ci def, xam li ma ci jànkuwante, coono bi ak jafe-jafe bi li ma ci daj, man rek maag saa borom moo ko xam.
Kon dañ ci am déception.
Bu méttee méttee méttee, parce que man jàpp naa ne wallahi lal asim Balla Gaye daan na ma, mais maa ko mon, te ba léegi man loolu laa jàpp man.
Mais Balla Gaye daan na la instant bi deux fois, est-ce que yaa ko mën?
Maa ko mon, waaw.
Ma foo teg ni yaa mën Balla Gaye?
Ah. Non, damaa xam ki ma yor, barke alquranu karim, xam naa li ma yor. Te it su defet ñëwee, lu ne di nga ko dégg. Fatma, jigéen bu sëyee tasees na ko waxal lu ne, te loo xam ne du doon jikkoom de. Barke alquran, boo sëyee tas dinañ la waxal lu sa jikko, di nga gën nit mu xas la, di nga gën nit mu di la yedd. Foofu la ñu tollu tey. Waaye dama bëgg nga xam ne Fatma, tey lamb ji, ñi ko yor, ñi koy ñiy bereek sponsor yeeg micro yeeg, ñoom ñëpp acteurs yi ko seq lamb lépp mën laa lit. Tey jii lamb da leen a raw, lamb jiitu nan nu, parce que fii mu toll nii la tolluwul. Tapha Tine li ko daan ci lamb la bokk. Kenn ku ne xam na ne fii ci Sénégal, kenn ku ne xam ne Serigne daa bokk ci lamb, kenn ku ne xam na ne door daa bokk ci lamb, kenn ku ne xam ne daan daa bokk ci lamb. Loolu nag moo ko daan. Bi mu ko daanee it, moom ànd na ci ak ngëm yàlla gu mot sëkk. Amul jour bu ñu déggante.
Moom lan la wax après mu daanu?
Lu mu wax mooy loolu day jàll na ba pare, nan ko teg ci suñu ginnaaw te xool li ci suñu kanam, parce que moom miti na ko trop, mais xam naa ne man mii lay gën a teg bët di ma xool, parce que bëggul man ma am loo xam ne lu ma métti la, parce que dama am lu may daj ci moom. Moom dafa may yërëm sax.
Souvent day métti sax ba mu ne ma naa noppalul, parce que xam na lu mu xam na man fi ma toll ci moom.
Macha Allah.
Ak ki ma ko gëmal.
Nan nga déggee coow li que ni yéen seen biir yéen a daan Tapha Tine? Gis nañ nag coow li bari na, gaa yi ngeen di wax te ñiy génn di wax ci camp bi lañ bokk. Ay Bawol Bawol lañ. Kon yéen tey boo déggee ñoom ñu ne Tapha Tine ñi ko daan ci seen biir la bokk.
Non, man bëgguma lakk sama suux, du ma ne kenn yaa daan Tapha Tine.
Mais ñoom ñoo ko wax.
Déedéet, Tapha Tine Balla Gaye ko daan. Boo naa booy wax ki ko daan, dégg naa Balla Gaye ko daan, Assis ko daan, Baye Ndiaye ko daan. Sooy wax.
Mais ñoom noonu lañ ko daanee.
Voilà, ñooñu ñoo ko daan parce que ñooñu la doon bëreet.
Mais yéen da ngeen di jël avance su Balla Gaye, xam ngeen ne.
Waa, d'accord na, moo tax ma ne la ñooñu la ñu doon bëreet, ñooñu daan. Kon kay loolu fen wax bi jeex na.
Léegi Balla Gaye moo daan Tapha Tine.
Balla Gaye moo ko daan, Assis moo ko daan, Baye Ndiaye moo ko daan. Nangul rek faat na itam ah.
Léegi man fi may jeexale ak yow mooy.
Voilà. Waaw.
Muy Tapha Tine dafa voyagé dem Côte d'Ivoire. Ñu gis ni critique yi bari na foofu. Que ni Tapha Tine dañ koy utiliser. Mais ni muy entraîner baaxul. Par rapport ak entraînement Balla Gaye, gis nañ ñu ne poids bi dafa bari, waru koon bëre noonu, athlète waru entraîner noonu. Dégg nga coow li, est-ce que Tapha Tine état physique bi mu yor baaxoon na?
Déglu naa ko, buqat yi toog ci télé bi di ko wax, man xam naa leen, xam nañu ma. Barke Cheikhul Khadim, bi ñuy bëre ñoo gën a ragal kaay leen, mosuñu amit woon ndax ay ragal, ay buqat lañu. Man maa leen seetaan, maa leen gis, may toog nii ñu di ko wax. Ñooñu ay buqat lañu, barke Cheikhul Khadim. Tapha Tine boo gisee mu dem Abidjan, xanaa kon ñi dem France ak ñi dem Italie, ñi dem Maroc, kon lu ñu fay wuti?
Mais préparation yi du benn.
Préparation, c'est la même chose la, parce que Sénégal tey boo ko xoolee tey nga xool ko ay Abidjan ay yu kenn yooyu yëpp, ñoo ñoom presque benn lañu. Préparation, musculation, physique moo am. Te it boo ko seetloo, salle yi am Abidjan amul Sénégal. Ñooñu gën salle yi foofu. Te ñooñu soo demee, moniteur moo lay koo xam ne dafa jàng weñ, xam weñ, koo xam ne dafa xam musculation, xam nu mu lay tarawaayee. Tapha Tine ñi ko yoroon dañoo xam weñ, dañoo jàng musculation ba mën ko yor ko di ko def, nekk ay moniteur yoo xam ne dañu la naa yow lii ngay liggéey, lii ngay liggéey. Suñu xoolee sa adversaire ki nga war a dajee, buñ ko xoolee muy dox nii rek, dinañu xam yow lii ak lii nga war a liggéey. Loolu moo am salle bi ñu nekkoon. Ñu au passage ñu di ci nuyu ñi nga xam ne ñoo ko yoroon, ñoom David ak Eric bi nga xam ne moo yor salle bi ak coach Mohamed, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Maanaam Tapha Tine poids bi mu yor attan na ko. Tapha Tine boo ko gisee muy daw, muy def physique, di roulette, di tëb ay solapek lu ne, nga xam ne kii li mu yor moo ko moom. Mais nit ñi dañoo war a xam ne mystique da koo jàpp, te mystique daa bokk ci làmb. Loolu na ko nit ñi nangu. Ñun xam nañu ne mystique a ko jàpp, waaye comme mystique dafa bokk ci làmb, loolu dañu koy nangu. Dañ koy nangu. Ñoom ñoo ñu di wax nii wa na ñoom nañu gene lu ñu def ci làmb. Man xam naa leen, xam nañu ma. Ay buqat lañu de. Ku ci toog ñu invité la ci palaat, nga ubbi say bot ak sa gat di wax, maa ngi lay toog les, xam naa ne xamuñu dara, ay ngaaka lañu, ay ragal lañu. Te ñoom li ñuy wax nii, giñ naa ko ci Cheikh la, ku ma ci dajoon ci mbedd bi ma la ne doo wax, doo wax, parce que ñoom xam nañu, man xam naa leen.
D'accord. Léegi bi may jeexalee ak yow, quels sont les adversaires de Tapha Tine? Instant bi daanu na, coow li bari na, gaa yaa ngi ñëw, mais adversaires yi, day jël revanche wala day continuer may boy chance, wala ba tey mi ngi ci rang boobu?
Dama bëgg ngeen xam ne dafa am cadre boo xam ne boo ci nekkee grand combat, soo ci nekkee daanaka yaa ngi yëf yi fa fi mu yem. Ku dugg nañu wax bàyyi maye sens, parce que ñi nga xam ne ay xale lañu, kenn mayu leen sens, dañoo ñefe nekk petit combat, nekk petit combat, nekk booy yéeg grand combat. Grand combat moom soo ci xasee ne kenn mayu la sens, yaa liggéey lu la fa lu la boole ci cadre boobu. Li ñuy wax ay VIP parce que ñooñu ñëpp a yem ak ñii di bëre grand combat.
D'accord.
Waaw.
Dañoo ñëw adversaire.
Waaw.
Ama Baldé mi ngi fi. Lac de Guiers mi ngi fi. Gris Bordeaux du bëre Tapha Tine. Eumeu Sène ba tey mi ngi fi. Boy Niang mi ngi fi ba tey.
Waaw.
Comme que ci rang boobu ba tey la nekk.
Waaw.
Waaw, mais tey Franc, da ngeen ko may chance?
Franc te moo xaar, moom xam na Franc. Franc xam na waa ji, waa ji xam na ko. Waaw.
Ñaar xamante ne.
Franc xam na waa ji. Franc ah adversaire la de, parce que ñun duñu ne dañu bañuñu benn adversaire. Waaye itam Tapha Tine du ne jox leen ma kenn. Tapha Tine fi mu toll nii, ñoom ñoo koy laaj, waaye laajut kenn.
Mais kii mi ngi fi roi des arènes, comme que Balla Gaye nekk na empereur, moom bëri na empereur, Balla Gaye gagné ko. Léegi moom it day xaaraat Modou Lo wala Siteu.
Déedéet, xaarul kenn de. Tapha Tine ku mu xaarul kenn, ñoom ñoo koy laaj, mais Tapha Tine laajut kenn. Tapha Tine newut jox leen ma kenn de. Mu ngi liggéey liggéeyam, entraîné. Ñoom ñi ko soxla nag nañu ñëw fekk si ko. Ñun ku ñëw rek, bu ñu waxtaan ak yow, boo juboo rek juboo, parce que itam kenn ku ne xam na sa adversaire. Coow lee bare rek, waaye kenn ku ne xam nga ne bu ma laajee Tapha Tine dinaa ci am dara wala du ma ci am dara. Coow li nag bari na.
Kon li ci Balla Gaye réussir, gëmoo ne kenn mën na ko?
Ma ne ñoom ñëpp a yem, waaye ñoo la gën a xam ne ku ci laaj Tapha Tine di nga ci am dara wala doo ci am dara.
Kon li ci Balla Gaye am, ñoom gëmoo ne ñoom mën nañ ko ci?
Mba yow, ma ne xoolal Balla Gaye, kenn ku ne xam na li xew, waaye xam nga ne caxawal bi mu def sax, waa ji xam nga ne ñorul.
Mais tonton Mbaye neewaan nag, Balla Gaye nag da koo daan deux fois, yéen da ngeen di.
Déggoo ma, déggoo ma, ma ne ku Balla Gaye ku la daan deux fois mënoo to wax ci moom dara.
Mais léegi ñee laa lay wax.
Ñan ci ñi nga xam ne daan naa leen deux fois nag?
Ñi nga daan deux fois.
Waaw, yow xanaa gisoo cadre bi ñu gënee ñi daanante deux fois yëpp def nañ mel cadre. Waaw, deux deux yi. Mais lu tax ko ni ah.
Démb Balla Gaye mu ngi koy expliqué.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais lan la Tapha Tine fi mu toll mënatu la wàcc.
Modou Lo deux fois, Eumeu Sène.
Ma ne ñëpp day deux deux la ñu. Kon nag booy dugal Tapha Tine, da nga koy dugal te ñooñu deux deux ya fa la bokk. Mais nag ay booy yoo xam ne nii nag, wax dëgg la, ñu ngi toll ay grand combat sax, du ñu ay booy. Ñu ngi ñëfe pour bëgg a agsi ci kaw, mais nañu fexe dugg ca deux deux ya.
Revanche ak Ama Baldé.
Ma ne déggoo ma deux fa deux deux ya laa nekk laa la wax.
Yaa ngi ci deux deux.
Deux deux ya ci la.
Ne Ama mu la daan.
Man kan ci? Waaw, lamb loolu la, da ngay daan nit mu raw la.
Est-ce que yéen foofu noonu?
Lamb da ngay daan nit mu raw la. Kooku dama moo ma daan, waaye maa ko raw. Ba ma daan ak léegi ñaata combat la fi am? Ku mu fi daanagul? Waxal kan la fi daanagul?
Gris Bordeaux.
Kan ak kan?
4 ans yi mu toog année.
Ak kan?
Non, dafa toog 4 ans.
Waaw, ak kan? Ku ko tee bëre? Kan moo ko tee bëre?
Dafa toog.
Ah, Ku ko tee bëre?
Modou Lo.
Yow itam maa ko raw di, moo ma daan, waaye maa ko jiitu yow itam nag. Ah, Ama, waaye yow Ama sama rak la sama.
Mais démb face to face bi doon ko gisee, gis nañ Balla Gaye ndeysaan, témoignage yi mu def ci Tapha Tine ak cadeau yi nga xamante ni jox na ko soxnaam Sophie Jonn, di ko nuyu au passage, macha Allah, madame Tine, di ci nuyuwaale Siga l'infatigable, di ko ziyaaraat bu wér a wér. Démb gis nañ Balla Gaye, macha Allah, bëre na ak Tapha Tine, mais gis nañ démb affaire yi, àdduna bi ñëpp dañoo amaat mbégte bu baax a baax a baax si ñaari mbër.
Waruñu woon a am mbégte nag. Waaw, àdduna bi bi ñu ko seetaane, waruñu woon a am mbégte.
Ndax waruñu woon am mbégte?
Waaw, xam naa waruñu woon a am, man xam naa ne waruñu woon a am mbégte.
Kon ni mu déroulé yow neexu la?
Non, neexu.
Kaf beeg reetaan beeg yooyu.
Man Seetaanu ma ko sax. Yàlla mi ko mas a dee, seetaanu ma ko.
Mais yow neexu la daal?
Non, maanaam gis nga doomu aadama.
Après la pluie, c'est le beau temps.
Ma ne c'est pas du bon temps, c'est le mal temps, mal temps.
Kon ni mu déroulé neexu la?
Déedéet, man neexuma. Comme waaye yow loolu da man neexuma. Barke alxuraanu karim, seetaanu ma ko sax, seetaanu ma, ñëwuma sax, parce que comme man dama amee de non defet bi ni mu ma jëlee kaw dara mosuma ne bett ci àdduna. Barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar, mosuma yaakaar ne kii war naa mën a daan am di, mosuma ko foog.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ah, fii la ñuy daggee li nga xam te ne moom mooy waxtaan bi, di ko jaajëfalaat muy ki nga xam te ne moom mooy Mbaye Neewaan, di nuyuwaat ñi nga xam te ni ñoom ñooy waa écurie Bawol bi, ah, di leen nuyu ñoom ñëpp. Du nuyuwaale ki nga xam te ne dee mooy sëñ fa sëñ Xaadim def gis, ah, suma père, suma xarit, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ah, li nga xam te ni macha Allah, moo xam te ni xale maam du la suuf, gis nañ ko nag, wax dëgg Yàlla mi ngi dimbali ñi nga xam te ne ñoom ñooy waa àdduna, ñi ngi leen dimbali. Mu nekk koo xam te ne tamit day social, nekk koo xam te ne nit ku baax la, macha Allah, day ñaanalaate, def di la fajal sa soxla ci barki ndimbal Yàlla suñu borom, ba pare di jël poosam di la ci def, di ci def. Mu nekk nit ku baax koo xam te ne macha Allah, di ko nuyuwaat bu baax a baax, borom Touba, di wax yal na sa jàmm yàgg, sëñ Fallou, sëñ Xaadim def gis, sama xarit bi, kenn du yow. Di wax lan ngay tàggatoo?
Waaw, alhamdulilah, di sant sama Serigne Cheikh Ahmad Mbacké Borom daal sama gaawal, maa ngi koy sant bu wér a wér, di sant waa écurie Bawol mbooloo yëpp, di sant fans club Tapha Tine, di ci jiital ku mel ni Elimane président ak Siga, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér a wér wa. Di sant sama mag, sama kilifa Cheikh Ousseynou Ñing, dawat na Réfane Colo ga ma juddoo. Maa ngi leen di sant, di leen masawu ci defet bi. Vraiment defet bi miti na. Di sant Dieye production, Dieye noo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Fallou Ndiaye it ñoo ngi koy masawu, ndax Fallou Ndiaye suñu doom la, suñu rakk la, suñu jërbaat la, suñu xarit la. Yàlla mi ngi ko ma seede li muy am am dëj keroog samedi, woo na ma vraiment, waxtaan ak man waxtaan bu bëri, denk ma it ci àdduna yu bëree bëri, te it xamal ma it ci làmb yu bëree bëri. Kon Fallou Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan frère am boobu yal na Yàlla woyof lu ci kawam, Yàlla ate ko ci yërmande. Ñuy ñaanal Fallou Ndiaye lu mu mën ren rek, bu déwénee yàlla na ko mën. Di ñaanal ku ñuy wax it Daouda Diagne, mention spéciale moo jéey. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci, ndax it Tapha Tine du Tapha Tinam Cola, du Tapha Tine Réfane, Tapha Tine pour Bawol gépp la. Parce que tey boo ko xoolee li ko bëgg Sénégal yëpp, defetam bi amut ñi mu mitiwut. Am na ñoo xam ne dañoo far ak Balla Gaye sax, mais defet bi métti na leen. Man loolu dama ko la. Am na ay sëriñ yoo xam ne dañoo ñaanal Balla Gaye bu pare sax, mais dañoo woote di wax na reccu nañu li ñu doon ñaanal kii ci waaw.
Mais image yu Tapha Tine boobu ñu bëre woon ak Balla Gaye, jékki-jékki sigg na ko Balla, image boobu gis nga ko?
Non, loolu xëy na ay wax la rek, mais nag boobu dafa fekk poignet bi dafa métti quoi. Waaw, dafa gaañu ci poignet bi, waaw. Looloo tax mu yëkkati loxo bi di def ko nii. Waaw. Ah, mais loolu ci bere la bokk rek. Gis nga, kaay wax la nag, ñoom ñaari mbëri bu ñu nekkee ci biir, lu la ñuy waxante de. Bu combat bi jeexee nag, jeex na, parce que itam contrat moo demee noonu. Boo signé contrat pour mu neex, lu ne ngeen di waxante, mais la ñuy waxante ñoom ñaar seen bopp, kenn ku ne du xool, du xam ne da koy jàppal sa morom, ñu ko jàppalante gëm nañ toon. Kon nag Fatma, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar bu wér, di ñaan Sénégal jàmm am fi, di ñaan nawet bi nawet jàmm, te it di dénkaat waa CNG ne nañu xoolaat seen taxawaay, parce que seen taxawaay rafetluñu ko. Dag bi ñuy dag mbër yi te jekkul, rafetul, ñaaw na. Dag nañu mbër yi sëpp seen xaalis, te mbër yi tardé wuñu heure bi ñu leen joxoon, ñëw nañu def li ñu war, oppale ñu kenn, ñu di leen dag. Loolu jekkul, rafetul. As gor ni yow nag di liggéey, yor dooleem di ko daan aw ñaqam, nga dag ko di ko lekk. Boo demee ne leen CNG nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay